Boo dégloo waxam, boo déggee waxam, daf leen bëgg a wax, waxul du man de, mais daf leen wax ñun la.
Action réaction.
Waaw, Macky est en train de leur dire que ñun la, ñun la, ñun ñoo def, du man, mais ñun ñoo def. Parce que il veut le faire, il veut les faire croire et comprendre et faire comprendre à tout le monde que on l'a fait. Léegi si on juge, on nous juge. Si on traque, on nous traque. Si justice sera faite, la justice sera faite pas pour moi seulement, mais pour nous. Parce que bu nee bu tuddee ay attaque d'institution, bu tuddee ay que yaa ko njëkkee, yaa jiitu amnistie, dugaat génnaat taxawaat, la carte yi flou. Mais n'empêche liy jeexal wax jooju, lu tax carte gi flou mu bëgg leen ko delloo, liy jeexal wax ji te yombal ko mooy moom moo yoroon gendarmerie, moo yoroon police, moo yoroon arme yi, moo amoon doole, moo doon dóore. Donc bu dee amee, dañ ko xool ki ko njëkkee, bu nu xool ki fayu. Ñii dañoo fayu, mais kan moo dóor? Nan delluwaat ñu remonté, ñu xool.
Fu suñu xoolee fu sabab bi jóge.
Ñu xool fu sabab ba jóge. Ka njëkk a dóor, kookoo yor wax ci lu ci mënti am, ci ndoddam lay teguwaat. Bu mu fi sax nekk di bëri wax ak di yaatal. Waaw.
C'est important. Alors mbokk yi, ñu ngi ñëw ci kaw Trump bi, mais laataa ñu àgg ci kaw Trump bi, Arona, dafa am benn décryptage boo xamante ni dafa xewee fii ci banlieue bi. Tukkee ci une autorité locale. Ñëpp a ngi ciy wax, muy ki ñuy wax le maire Bilal Diatta. Jëf gi mu jëf barki Dembo Ndiaye ci pencum Kër Massar, ndax contexte déguerpissement la woon, désencombrement, jéem a jox Kër Massar xar kanam gu mu yellool. Waaye nag ñaar am ci bii mu jàmmaarloo ceeg waa gox ba ba xeex am ci, waaye bii mu daat ci jëflanteeg sunu mbokk naataango yi fa newoon, jëf ju ñaaw joo xamante ni ñëpp ñaawlu nañ ko. Ndax tey ab autorité locale gu am dayoom, loolu war na ko jëf ji mu jëf, ban jàngat lañ ci mën a def? Ndax finalement les hommes politiques, Arona, école de parti yi dañuy fàtte ni njëriñam mooy fexe jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a jiite benn leadership, waaye tamit benn personnalité ak it ay valeur, rawatina ak ay vertu ci jëflante gi ñuy jëflante ak seen concitoyen wala ñi ñu administré. Parce que tamit defe naa ki gën ci nit ñi mooy kiy jàmmal ay naataangoom. Noo gisee keroog xew-xew gi am Kër Massar tukkee ci Bilal Diatta?
Man bëgguma sax di tudd yenn tur yi quoi, wala sax di tudd ay tur quoi, parce que xastew ma aussi. Peut-être damay jàngale wala damay jàpp ni damay joxe sama xalaat ci bi ni mu gënee, pour mu mën a jëriñ askan bi yépp. Mais le choix des élections passées yii, wax dëgg Yàlla, am na ci ay maires yi nga xamante ni bu doon barke Sonko duñu falu, parce que nit ñi dañ leen fal ndax Sonko ci barkeem. Wóolu gin ko wóolu ak gëm gin ko gëm, mu tànnal leen ñu gëm jël. Ba nu doxalee ba ci biir la ñuy xam ne amaana sax am na maire yi nga xamante ne ay maire Pastef yi nga xamante ne maire APR yi génn leen tane woon. Am na ci ay maire APR yu nu gañe seeni gox ñoo tane mi ay maire Pastef yi falu ci barke Ousmane Sonko. Parce que li naan parti politique aussi da ngay am kilifa, am discipline de parti. Bu nu tànnee mu neex ak mu neexul, bu kilifa gi nee acca nan sëgg ñi ne ay wa. Mais loolu yaakaar naa ni élection yi di ñëw du am de. Tànneef bi passé woon, élection yi di ñëw du am. Tànn ñëw nga gëmm noonu ni la acca jël leen ngeen jël. Dina amaat concertation bu gën a sérieuse pour ñu xoolaat ban profil ak ban type de personne la ñuy tegaat. Parce que lii xew nii gàcce la pour képp ku bokk Pastef. Ku ko gis sa xol day naqati. Man image bi ma ko gisee dama ruus ci administré premier magistrat d'une commune. Loolu ça montre que par accident ou parachutage dëgg moo ko fa arrivé ak wërsëgu Yàlla. Yàlla moo bindoon ci jëm ni dana doon kilifa, dana jiite. Loolu nit mënu ci dara te kenn du ko teggil. Su Yàlla ne aussi day faluwaat, day falu. Mais gis nañ fi firaaw na. Te pourtant l'histoire na ne se tait jamais de citer son nom. Te pourtant kilifa la woon. Mais loolu mënut a ñàkk ci àdduna bi.
Mais y a de ces autorités, y a de ces maires yoo xamante ni ils sont arrivés au pouvoir par accident. Ak lu mën a am, ak lu mën a xew, ak lu nu mënti liggéey, dafa am lu jiitu. Li ko jiitu mooy nit nite, le capital humain, le vécu quotidien, l'expérience, la modestie, l'humilité, le respect, le patriotisme ak worma, teggin, yar moo jiitu ci kilifa. Nit balaa ngaa aspirer jiite dara, na jikko yooyu ne ci yow ba pare, ak muñ, nangoo dékku, nangoo déglu, di jëlale, di jéggale. Boo ko matewul, moto kilifa. Par là, je lance un message encore au président Ousmane Sonko du PASTEF. Ñun waa PASTEF soxla nañ école du parti.
Ah, am na fa de.
Non, su ma nee soxla nañ école du parti, il faut que ñu dooleel école du parti, mais
Le ministre de la Formation professionnelle.
Mais doo ko dégg. École du parti Pastef doo ko dégg. MONAP, MONCAP, MONEP, MOJIP, JPS, yore ngay dégg, mais très rarement ngay dégg l'école du parti wala VAP bi wala vacances agricoles wala vacances citoyennes et autres. Mais l'école du parti de base, ñu commencé que ci toutes les autorités et les cadres plus les jeunes responsables, mais qu'on renforce les écoles du parti, ñu teg un programme bu nga xamante ni c'est un programme hebdomadaire pour toutes les communes dans tout l'étendue du territoire Sénégal, les 556 communes du Sénégal. Commune bu ne am école du parti. Tous les dimanches soirs, ñu jël benn kii sur le soft skills, mooy jamono, mooy li xew, mooy la motivation, le développement personnel. Ñu delloo si waat nit ñi sur l'éducation morale, la dignité, la valeur, le respect, la citoyenneté, le civisme.
Am na solo.
Parce que dañ ko manqué. Te njiit bu manqué loolu, njombe rek lay def. Njiit bu amul yooyu, njombe lay def. Mooy day jéem a boole xale bu jigéen ak adversaire am, am lomotif am, di ko chantage. Njiit bu amul respect yooyu noonu, day dóor kees. Njiit bu amul respect boobu day dóorante kurpeñ. Njiit bu amul respect boobu noonu day toji caméra, di dóori journaliste.